Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal gi, yëgle kaay gi ne hôpital yi ci askanu sunu gaal gi dëkk grève yéeme te doy waar. Yëgle kaay bi ne fi mu toll ni tembe kay ñëpp a tiit, malade yi ña leen di gunge, askan bi ñëpp a jaaxle ndax amuñu ku leen faj. Yenn hôpital yi ci réew mi, yëgle kaay bi ne lànk ni duñu faj laa wax ni na ni grève, te kat seen grève bi ca ñamuy metti ca ñoom du ñenn ñu dul askan wi ñoo ciy sonn. Da ngay seet lii rek, jóge dëkk ak dëkk dem ci hôpital, ñun la grève nanu, nga gargari delluwaat ñibbi. Est-ce que ca Gossas, docteur Amadou Mbacké Sylla, yëglekaay bi ne di fësal ak di xam ne ni moom day gerewul gerewluwul, 24 heures sur 24 képp ku ñëw ca centre de santé bu Gossas di nga faju. Ca communiqué ba ma ngay fësal ak di xam ne ni am na ñetti service yu ca yokk: ORL, cardiologie ak la garde médicalisée yokku ca centre de santé ba. Ku yokkul da ngaa wàññi. Ma ni njëgu gerte gi day fixé nañu ko. Yëglekaay bi ne képp ku yokku day lu la ca fekk yaa ko teg sa bopp. Njiitum réew mi, président Macky Sall, joxe na prix ba nga xamante ni yëglekaay gi ne moom la noo jaayee li nga xam ne moo di gerte gi ci réew mi ci campagne ren bile. Moom day la mu fësal moo di 275. Waaw, 55 day la ni la prix gerte ba di jar. Jarteel dundu gi ci marché gi, yëglekaay bi di Walf Fadjri quotidien ni ma fi mu toll ni tembe réeréew gu méttee am ci diggante client yeeg ñuy jaay. Ña nga xamante ni ñoo di client yi day, yëglekaay bi ne fi mu toll ni tembe dañoo yaakaar ni coûte que coûte rek wàññi gi daa war a am par force laa la wax. Ña nga xam ne ñoo di jaaykat yi, ñenn ci ñoom di taaxir loo ko xaar. Xaaral ma daw ca Tribune yëglekaay mu indil ma maire fa nga xamante ni moo di Pikine Ouest. Yëglekaay bi ne le maire Cheikh Diop de Pastef au cœur de plusieurs scandales. Nga ni ma fi mu toll nii tembe kay ñu ngi koy accusé, yëglekaay bi ne di ko toppee li nga xamante ni moo di ak wàllum càcc moomeelu askan bi. Yëglekaay bi ne ay détournement yu doy waar, sàcc câble yi, lampadaire yi, déggal lii, amal ay escroquerie laa la wax ci li nga xamante ni moom moo di salaire yi agent ya nga xamante ni ñooy bale ca dëkk ba. Ca dëgg dëgg mbir mi yéeme ne te doy waar. Tribune yëglekaay ni ma bala ngay dem kaay ma ñamal la tuuti ci mbirum Pape Alé Niang. Ma ni Pape Alé Niang de fi mu toll nii tembe defeere nanu ko, yóbbu nanu ko sous mandat de dépôt. Les Échos yëglekaay ni ma ci ay information yoo xamante ni wérul moom lees ka toppee. Avocat bi di maître Ciré Clédor Ly ne bu amutub jàppale dëgg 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 dina fa am 6 weer ca kaso ba. Maître Moussa Sarr yëkkati ay kàddu ne Pape Alé Niang mi de xamoon na ni dees na ko jàpp, ndax kat àllarba bii nu génn ñëw na sama bureau laa wax di ma wax mbir mu nu mel. Ma ni waajal nanu njabootam gi yëpp ci mbir mi le ci naka la noo dundee ci nekkinam ca kaso ga. L'évidence yëglekaay jox ka nga xamante ni moo di jëwri ni l'évidence kàddu gi mu yëy yàbbi ci mbirum Pape Alé Niang mi le. Kooko Pape Samba Sène lay wuyoo. Moom day ne ci mbirum Pape Alé Niang mi seule la lutte libère. Yëglekaay bi ne Déthié Fall itam bokk ca ñakaa jàppale. L'Observateur yëglekaay ni ma Pape Alé Niang day yëkkati na ay kàddu jagleel juge ba laataa moo dem ca Rëbës. Revue de presse du jour a ko xamle. Moom day jàpp na ni li nu ko jàppe nii tëj ko tuuti na lool ci tëj ko kaso yóbbu ko ca Rëbës. Est-ce que doy na waar? La doy waar moo di li daal sunu waa ji di Sadio Mané. Yëglekaay bi ne ñaancoo boomam bii di metti nekk lu yéeme te doy waar, waaye nag xel daal na. L'Observateur yëglekaay ne ma ka nga xamante ni moo di Julien yëkkati ay kàddu jagleel ko, moom mi nga xamante ni moo di ab préparateur physique am. Moom day nee woom bi day metti de, waaye bu reposé woo noppalu ma ni dina mën a jongante ji. Augustin Senghor, président fédération sénégalaise football, yëglekaay bi ne ñoom day ña ngay xaar la nga xamante ni moo di dossier médical footballeur bii di Sadio Mané ñaanco. Sud Quotidien yëglekaay ni ma ginnaaw Sadio Mané, ka nga xamante ni moo di Abdou Diallo itam moom it wóom baa ngay métti. Ay nag ci ñaari blessures yi laa la wax fi mu toll ni le Sénégal retient son souffle, xela nga cay waaj a dal. Defoo yëglekaay ñëw àdduwaat kàddu yu ni mel ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Bayern sax day li ñu wax ci Sadio Mané dal na xel. Ñoom waxuñu ni du dem ca mondial ba, waaye la ñu fësal xamle ko moo di match ba mu war a amal ca Bayern di samedi bii di ñëw lanu ko forfait. Est-ce que moom kay gaañu gaañu Sadio Mané bi askanu sunu gaal gi yëpp ànd maase booloo sëngëm di ñaan Yàlla wóom bi wér. Ubbil yéenekaay bi, njiitum réew mi Youssou Ndour ñoom amul kenn ku ci jaaxlewul. Njiitum réew mi sax kay jot naa woote te dëgg dëgg sunu yaakaar ñaancoo la. Le Soleil yëglekaay ni ma ñi nekk ci askanu sunu gaal ak li ko wër ñépp sénégalais yi la ñuy ñaan moo di wóomub Sadio Mané bi wér. Bés bi le jour yëglekaay ni ma wàllum forfait ca mondial bi ni fësal ak wax day ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Bayern confirmé wuñu ko, waaye nag ña ngay xaar yeneen examen médicaux. Docteur gaynde yi sax kay ña ngi koy xaar foofee ca ministre. Waay waay, ka nga xamante ni moo di Abdou Diallo itam gaañu na ca ab wóomam. Yëglekaay bi nee ci échauffement képp rek dong yum doon amal moolu daal sunu gaynde yi. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma askanu sunu gaal, population bi ci diggante Dakar ak yàqiku la ñu nekk. Mani la moom kay fi mu toll ni tembe ñu ci guddi gu bët setagul dëgg laa la wax ci sunu doom jële di Sadio Mané. Record yëglekaay ñu ni ay waay Sadio ndax dina dem ca mondial ba? Mu dëggal ko ni waaw waaw, Sadio Mané dina dem ca coupe du monde ba ba mu neex. Stade yëglekaay ni ma ñun kay li wéy di ñu tiital moo de waa Bayern lañ ñu waxagul lu leer nañ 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 nañ. Waaye nag docteur gaynde yi ma ngay dem ca ministre Senghor ne suñu yitte daal mooy ñu récupérer sunu doom jile. Ak lu mën a xew daal moo di blessure Sadio Mané bi day jaaxal na, tiital na képp ku nekk ci askanu sunu gaal, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ànd maase booloo di ñaanal Sadio Mané ñaancoo mu ñëw. Ci blessure Sadio Mané bi lu yéeme te doy waar la ñu nemmeeku ci statut WhatsApp yi. Yëglekaay bi ne ndaw si day waayam ji di aw faram daa dem di ko seeti diw coroom. Yëglekaay bi ne mu ni ko xanaa booy doxaan di doxaan di doxaan ba Sadio Mané blessé nga.
Mën a toog seen kër. Ña toogoon seen kër di seetaan jàkkaarloob Ama Baldé Gris Bordeaux, yëglekaay bi ne yéemu la ñu def fi sànnen tey taraak ay missile sol sol, ku ne di napp sa morom ciy boobi la combat. Sunu làmb yëglekaay ni ma classico dëgg la 5 février, ku juum daanu si laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit ak dëkkandoo yi. Ñu nuyu leen, tatagal leen, dellu jox leen seen wàcc. Waaye tey nag moom xoolal, dañuy daw rek ca fa nga xamante ni moo di ca commentaire, lim ña nga xamante ni ñoom ñoo fa jot a bàyyi seen commentaire. Ginnaaw bu ñu nuyoo suñ mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kaasu café yi nañ ko daal di tël, yëkkati ca kaw, daal di guux, ndax nee naa leen café gi saf na sàpp suukar, saf na sàpp suukar si ñëw na. Waaw, waa italiano daal indi nañu suukar su bare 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 ngir café gi. Waa Brésil ñu ngi leen di char, di char waa États-Unis d'Amérique, ñoom it kenn du ñoom ci réew mi. Di nuyu mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, doomi ndey yi, doomi bàyyi, bàyyiwuma kenn. Ay ca mi ngi noonu. Ma bëggee waa Pirum Ndër yi, nee naa leen di bëggee waa Gosaas, ñoom ñaari dëkk yooyu laa am. Nit du fàtte cosaanam, du fàtte la ko fal. Waaw, bëggee samay ami d'enfance ñi nga xamante ni ñoo daw la noo mbege maak ñoom solondoo kiloot, ñoom Yoro Char, ñoom Moustapha Mbay, ñoom ñoom Fallou Ndaw, ñoom ñooñu la ay Ale Fall. Sama gaay yi, man ñooñu laa yarondool, ay Ablaye Sarr, Samba Bion Mar, Assane Mbay cumuru mbaam ji la bokk. Ñooñu laa yarondool, ay Njaw Bajaan, ñooñu laa yarondool. Ñooñu gis nga, nit du fàtte ay nit yi démbam. Waaw, dara dara warul tax nga fàtte say nit yi démb. Abbas Kayta ñoom, ñooñooy samay nit yi démb. Mi ngi noonu. Ayca, nuyu naa leen nag bu baax a baax, nuyu maître Diaté, greffier au tribunal de Kaolack Ndangaan, di nuyu le maire de la commune de Gossas, Adama Diallo, ak toute la population ba nekk ca Gossas. Ñoom day nee nañu seen médecin chef ba nee na rek ma ngay faj de, dem leen, baax na. Jeunesse Thiénaba maa ngi leen di bëggee, di bëggee groupe Café gi ak Fall Damel, waa Tine Info maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp rek, ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi jàpp ci liggéey bi ba mu yemb, fu nu mën a ne ci biir réew ak biti réew. Soxna ab sa médecine traditionnelle, maa ngi lay bëggee ci loo ne, mbaa am nga jàmm. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax Guèye Guèye, maa ngi koy bëggee. Mor maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Guèye Fatma borom naas, nuyu naa la. Mor Seck, bëgg naa la, bëgg naa képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel. Waaw, ñoom Fatima borom mbuux, sama xarit la, kooku sama xarit la. Waaw, ana waa Mbuur waay, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Bëgg naa ñëpp waay, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, acca mi ngi noonu, ñu jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Ñaancoo Sadio Mané, jàmm ak salaam, tan gu wér péng lañ soxla ci yow. Beer na, jërë ngeen jëf. Nee ngeen waxoo leen du dem ca Coupe du monde ba, waaye seen match bii di ñëw samedi ngeen wax ni du football. Kontaan nañ ci loolu, waaye nag bu leen fi locomotive waat benn mbir ba bind rek ni sunu waa ji du mën a dem fële. Bu ku ko fi wax, ku ko fi wax, bu nu la xëtee. Hay Abdou Diallo, yow it taneel waay, taneel. Gaa ñi, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.